Non, bu Dakar du ñu sëy, mënuñu sëy. Waaw, léegi góor waa Dakar mën nañ sëy.
Dañuy buloo ñoom. dañuy buloo de.
Non, mais ma Góor waa Dakar mën nañ sëy.
Yow, dama ne.
Déedéet, góor waa Dakar mën nañ sëy.
Yow Nan dem, may ma tuuti, nu dem ci kanam, dégg nga, ba nga ressourcé waat ba ñëw, ma def la li ma lay def, barke Borom Tuubaa.
Gis nga.
Yow, maa ngi lay xaar yow.
Comme je le disais, Puisque 50% de ces divorces là, donc maanaam soo jëlee 400 yooyu par mois, 200 yi ñàkk entretien bu góor bi de war a am ci foyer moo amul.
Waaw. Entretien naka?
Te nee nañ financier.
Moyens.
Financier, maanaam koom-koom.
Dégg nga.
Léegi nee nañ 80 pour cent 80 pour cent.
Dégg ngeen de, waaw, entretien financier, alal. Waaw, da
Léegi nee nañ
Muy lu leer.
Da nga koy wax ci Ah, ab sëy daal alal la ko
Muy lu leer. Alal moo ko yor. Muy lu leer, Fabi, demal.
Attends, attends, père.
Fabi.
Père, dañu na leer. Fabi li muy joxe nii.
Moo ko yor, li Fabi wax dafa am.
Xaaral, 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 benn may ma.
Fabi wax
Waaw, oui, ma Fabi li muy joxe nii du moom moo ko bind, du xam-xamam, du dara, ay statistique la, maanaam ay étude.
Ñi def Statistique bi lay tontu. Ñooñu laa wax ne leen gis ngeen ba ngeen waxee te ngeen xam ngeen ne ab sëy alal yoru ko.
Lu ko yor.
Statistique sax da nga ciy werante.
Ci saaba yi am na ci koo xam ne ba muy takk jabar loolu lu mu ko yore.
Bu ñu wax ci saaba yi. Ah, waaw, loolu Ma ne la.
Abi Talib. Juróomi dërëm amu ko.
Ma ne loolu amul.
Mais fii nu toll tembe doo gis jigéen ñoo xam ne day sëy ngir Yàlla.
Regarde-moi ça. Non.
Te dërëm amu Waaw, sëy.
Waaye lan mooy sëy ngir Yàlla? Sëy pour lan? Lan mooy sëy ngir Yàlla?
Mu ci mooy nga ñëw joxe bopp ak xol ak res ak geen.
Léegi sa jëkkër lan la lay dundalee?
Ah, su soobee Yàlla dina la dundal.
Non, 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 non.
Ah, Waaw.
Da nga ne xaalis yoru ko.
Nee na lu biir bàmmeel waxuñu ko, sa biir ci boppam Yàlla moom mi la sàkk.
Lan lay jëlee? Gaawal ñu débat, ñu wax li ñu xam ci affaire bi.
Yow Fabi Aïcha.
Justement,
Du loolu de.
Père, bu ko dagaat, dégg nga, please.
Waaw, d'accord, waaw.
foofu laa bëggoon ñëw sànq Benoît.
Waaw, d'accord, defal la neex.
Benoît kii na introduire na ko muy pour ñu waxtaanee l'avant mariage bi may wax noonu, parce que série Takkama boobu war nañu questionner wu sur
L'avant mariage.
Les
Sëy alal la ko yor.
Les ambitions que la personne
Fabi, attends, seetlu woon ne heure boo waxee Fabi, elle perd, day perdre fil bi, doo ko may mu yeggale, après ñu dem.
Man kay waxu.
Waaw, bàyyi ko mu yeggale.
Waaw, du coup, ambition, mën naa ne les raisons, voilà, li tax ñi ñuy dugg ci mariage. Du coup, parce que s'il y a 50% de 400 mariages chaque mois qui yuy tas, c'est quand même assez grave, enfin, à cause de cette cause-là. Et mën naa ne ci réseaux sociaux yi, chaque jour nga gis au moins une dizaine de mariages. Les gens se marient à la pelle et divorcent à la pelle. Donc est-ce que waruñu xoolaat tamit en amont, balaa ñuy dugg ci sëy yooyu noonu, lan lañ war a xool comme condition? Du coup, mën naa jaar, je vais passer personne par personne pour ngeen ñu xool tey soo amoon un jeune homme, parce qu'on va surtout parler des hommes aujourd'hui, puisque Mounir moo nekk suñu exemple bi, te statistique bi loolu la wane, puisque c'est le manque d'entretien de la part des hommes. Tey, en tant que un doyen, tey soo gisoon un jeune homme qui veut se marier, yan conseil nga koy jox, surtout ci mbarum financier bi, balaa muy dugg ci am jabar?
Boo xamee ne amoo liggéey, boo yoree sa jabar, bul takk jabar.
Liggéey bu mën a subvenir ses besoins jabar.
Liggéey bu mën a Subvenir sa besoin yaag sa jabar, ba pare nga sóoraale ne que ay tout tànk ñi ngi ñëw. Et c'est très important au Sénégal, parce que ñun dañuy fo. Lii am nii, xam nga mooy lan? Dina am ay femmes yoo xam ne dinaa leen blâmer tuuti, parce que am na femmes yoo xam ne ñoo yëkkati dot jox ko seen jëkkër pour mu takk leen.
Nee nañ jabar Yàlla moo ko yor de.
Su boobaa am na góor yu def yooyu, góor yu ñàkk jom yi dañuy gis xale bu am xaalis, ña fekk moom mu jox leen xaalis ñu takk leen. Sëy boobu du mot.
Ñooñu ay wéerumaan lañ, ay Wéerumaan yi la.
Sëy boobu sëy boobu du dem. Wéeru am na fi, bari na fi, on a vu ça.
Am na ay pas wéerumaan sax.
Beneen bi mooy
Man de man Man ku ma takk da nga maa nopp.
góor boo demee Góor boo demee
Ku wax ak yow.
Eh, yow laa xam, man ku ma ci takk da nga maa nopp. Barke Seydina Mohamed. Man doon maa nopp de.
Waaw, ñun man waxuma ak yow de, benn laay waxal.
Man kenn du ma Man jalaal laa wala nga
Waaw, d'accord, après nga développé. Dama bëgg après nga développé. Xam nga
Benn laay waxal, benn laay waxal, demal.
Man ku ma ci takk da nga maa
Dinaa jaar si ku nekk pour ngeen joxe seen xalaat, incha Allah.
Dina ñëw si yow. Ok. Gis nga Fabi, au Sénégal, encore une fois, nañu bàyyi li nga xam ne la ñuy dégg di wax ay xawma Ali Tabib takkoon na amul 5 francs. Le monde a changé, qu'on arrête. Man su ma demee bay takk jabar, jabar laa la wax, en tant que musulman. Lan la ma sama religion wax si jabar? Yàlla forcé wu ma pour ma takk jabar de.
Dëgg la.
Yàlla new ma par force à cet âge tu dois te marier. Damay toog ba xam mun naa téye sama jabar, mun naa ko satisfaire, parce que sama jabar lu mu soxla man maa ko war a satisfaire, parce que génn na si loxo papam, génn na si loxo yaayam.
Mais dañ naan jabar Yàlla moo koy yor comme say doom sax, comme say doom des fois dañ naan Yàlla mën na la ko yoral.
Yow sa jabar li mu soxla lépp, sa jabar li mu soxla lépp mënoo koo satisfaire.
Yaa ngi may dégg? Xam nga
Dama ne sa jabar li mu soxla lépp mënoo koo satisfaire.
D'accord.
Nangu nga?
Nit mënul lépp.
Ok.
Mais waxuma si problème Waxuma nit mënul lépp de, Yàlla rek mënul lépp.
Mënoo ko de. Maa yab rek ay mais lii may wax ñii seetaan xam
Yàlla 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 rek mënul lépp. Mais dama ne dama ne xam nga lu tax mariage yu bari di tas? Mooy la facilité yi nga xam ne Góor yi jël nañ ko pour takk jabar.
Maanaam tey da nga jàpp ni fii ci Sénégal tey am jabar dafa yomb torop.
Trop.
Ok.
Trop facile, dafa yomb.
Waaw, mais attendez, mais religion bi aussi, comme ni ma la sànq, am na nit yoo xam ne dañ naan waaw, Yàlla sa jabar, say doom, Yàlla dina la ko yoral, ay gémmiñ bu xawma lan xar.
Tegul dara lu
Fan la ko Yàlla, fan la ko
Yooyu yëpp gars yi dañ koy wax, père wax na ko fi sànq, nan sa biir xawma sa biir bàmmeel ak sa biir.
Léegi pourquoi Yàlla wëlbatiku ne ma yow Yow Cheikh, yow dinaa la laaj naka nga yore woon say doom.
ko war a yor. Ah, jaaxal na ma de.
Lu tax Yàlla wëlbatiku ne ma yow dinaa la laaj naka nga yore woon xale yi? Parce que yaa leen war a dundal, yaa leen war a solal, loolu nga war a defal seen yaay.
Yow léegi ñi nga
Yaa may dégg? Léegi bu fekkee yow bu fekkee yow bàyyi kii day déglu, bu fekkee motaloo loolu yëpp, Safia.
ñi wax ne jigéen daa war a jafe. Jigéen daa war a jafe.
Dafa non, dafa na père may ñu wax.
Père, demal, kii mënu laa perturber, ayca, ayca, ayca.
Waaw, mais non, parce que dama ne bu fekkee motaloo loolu yëpp, Fabi, nañu waxante dëgg.
Da ngay régler.
Nga régler, toog xaar ba mun a takk jabar.
Même soo amee 40 ans, 50 ans.
Mais Safia, am na âge yoo âge, am na jigéen yoo xam ne elles ont 40, 45 ans, seeguñu.
Je parle des hommes.
Léegi Ñoo xam yow léegi nga ñu dem ba am 50 ans duñu ñam jigéen.
Des hommes laa la wax. Am na góor yoo xam ne
Yow fi mu ne.
Duñ ko parce que amuñu, mënuñu ko.
Amuñu ko, ah.
Mënuñu ko. Loolu c'est de l'argent.
Doo ko ñam.
Waaw, loolu c'est de wax nañ ko si.
Yéen nag yéen a iñaan nag.
Non, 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 yow kay iñaan Iñaan ñu dama la bàyyi fan iñaan.
Borom Tuubaa yéen a iñaan. Ah waaw, mais
Iñaan léegi, waaw, moo taxit.
Mais dëgg la, da ngeen xaw a soxor quand
Xam nga li ma wax nii lan la xam nga li nga
Mais dëgg dëgg
Ils sont un peu méchants.
Xam nga li nga wax nii mooy indi lan?
Des méchants.
Li nga wax nii, xam nga lan la indi?
Parce que Seydina Mohamed.
Dafa Safia, li mu wax nii, xam nga mooy lan? Mooy góor yi nga xam ne bu ñu amee doom, mënuñu am éducation bu ñu bëgg seen doom. Les enfants seront dans la rue. Xale yooyu si mbedd bi la ñuy dem, du ñu jàngi parce que seen papa amul lu mu leen fayalee jàng, te léegi ñëpp xam nañ ne jàng dafa cher.
Dëgg la.
Facilité boobu la ñu war a arrêter pour que le pays avance.
Duñu lekk, dañuy yalwaani. Dëgg la.
Man kay dootuma wax.
Facilité boobu dañ ko war a arrêter pour pays bi avance. Góor boo xam ne da ngay ñëw, yow yow sa kër papa nga yaakaar fa ngay añee yaag sa jabar parce que liggéeyoo.
Dootoo dégg sama làmmiñ de.
Mais loolu du xel sax.
Waaw, loo bëgg?
Indi sa jabar sa kër papa, yow liggéeyoo, sa papa moo la koy joxal reer, moo la koy joxal ndékki. Xale bi même bu fekkee dafa nekk si ay yenn kii, moo lay jox xaalis ne la dama jëndal ko affaire yooyu pour mu kii. Mais loolu c'est honteux.
Léegi balaa may ñëw ci avis wu père ak Julia Waaw, juste
Après ñu dem si beaux parents yi.
Loolu la neex wax ma.
pour qu'on ait pour téléspectateurs yi mën a am peut-être un avis, quelque chose de clair. Tey concrètement
Les téléspectateurs dañu dof de.
Tey concrètement, quel est le minimum? Yow lan nga jàpp ni mooy minimum? Parce que xam nga tey mën naa ne foyer wu Safia peut-être 1 million moo koy doxal, man sama foyer 500 000, foyer wu Bintu 100 000, maanaam foyer bu nekk.
Mais le minimum globalement.
Voilà.
Mënoo ko xam.
Waaw, mais tey globalement, quel serait le minimum boo xamante ne góor vraiment war na ko am pour mën a takk jabar? Parce que comme li Safia wax, su dee l'islam tegul dara lu métti, parce que can kese mooy takk jabar, te can bi c'est 15 000, 10 000 en fonction des quartiers. Donc tey en dehors de ça, tey quel serait le minimum bu nit war a soxla pour yor jabar? Parce que tey mën nga yor liggéeyu 75 000, 100 000, Yàlla loolu la wërsëgalee toute ta vie, Yàlla wër loolu la wërsëgalee par exemple. Donc tey, à ton avis, quel est le minimum? Pas forcément un chiffre, mais en termes de matérialisation, quel est le minimum pour que góor ne tey de ah man de war naa mën a takk jabar?
Fabi, déggoo li ma wax, dama ne góor war nga am liggéey. Liggéey ba nag xaw ma ñaata lañ la fay fay. Mais si loolu nga toog waxtaan ak sa soxna bi nga bëgg, nga ne ko man kat bul fen, lii laa am. Su boobaa soxna si ne la waaw, nañu dundee lii, mais nga bañ a ut surcharge boo xam ne da nga ko siy teg pour defi leneen loo xam ne du couvrir seen dépense.
Maanaam bu dee néeg la sax.
Bu dee néeg la sax ngeen loué ko, na nekk néeg.
Waaw, boo xamante ne yaa ko yoral.
Yaa ko yoral sa bopp, nga koy fay. Boo leen fay lekk di dépenser 2500, 3000 yéen ñaar chaque jour di lekk sax, bu fekkee soxna si mun na la ko muñal, mu muñal la ko. Mais bul ko ñëw ne ko lii ak lii ak lii laa am te amoo ko, wax ko li fa nekk. Bu ko nangoo, mais ça dara dàqu ko. Am na benn boy bu koy am sa dërëm noos, am sa ñaar dërëm noos. Mais nag nga toog yoroo dërëm ne da nga bëgg a jabar, kooku mënul nekk.
Yoroo sa bopp di yor kenn.
Léegi ma ñëw ci Julia, déjà en tant que femme aussi, yow la mooy sa gis-gis ci loolu? Pour yow, quel est le, enfin déjà yow la mooy si sa xalaat? Et su fekkee ne sa xalaat c'est plus vers Benoît li mu wax, à ton avis, quel est le minimum bu war a góor am balaa mun naa maa ngi ñëw takk jabar?
Waaw.